Chrétien la, Khadija musulmane la, daje nañ fii ci jàngu bi. Loolu dafay wane ni rek ci biir jàngu bi mën nañu fa dalal musulman pour mu sëy ak chrétien, ci kaw ku nekk mu respecté diine moromam, ku nekk respecté diine moromam. Enzo chrétien la, dafa war a respecté diine Khadija. Khadija musulmane la, dafa war a respecté diine Enzo pour ànd bi mën a neex.
Ku nekk ci laaj yi nga xam ne dinay faral di yegg ci ñun, te dinay faral di yegg tamit ci moo xam ci waa réew mi ñoo xam ne ñu ngi fi wala ñoo xam ne ñu ngi bitim réew, te it dëkk yi nga xam ne dañuy tuddoo lislaam it, xeetu question yooyu tamit question la yoo xam ne maanaam lu soxal nit ñi la, mooy maanaam lu yitteel nit ñi la wala boog lu ñor nit ñi la. Mooy jullit bi ci misaal, ndax mën naa sëy ak koo xam ne dañuy wax ne ab juif la, koo ab juif la, wala koo xam ne ab chrétien la, wala chrétien la, wala juif la. Mooy ndax jullit bi mën naa sëy ak koo xam ne ab nasaraan la wala koo xam ne ab yahud la. Lu ci bari nag dañuy faral di sukkandiku ci aaya bii mi: al yawma uxilla lakumu tayibaatu wa taamu alladina utul kitaaba xillun lakum wa taamukum xillun lahum. Léegi lii nga xam ne suñ borom jàngale na ko mu nekk ci sootu Maida, lu ci baree bari da ngeen di gis nit ñi dañuy faral di wax ne comme li Yàlla di jàngale ci aaya boobu, maanaam jigéen ñu sangewu ñi nga xam ne dañoo gëm dagan nañ ci ñun, ak ñi sangewu ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñi nga xam ne téere dikkal na leen. Foofu nag dafa am benn sew-sew bi fi am, ndax ñu bari ci lañuy sukkandiku di wax ne kon jullit bi mën naa takk ab chrétien wala mën naa takk ab juif. Léegi nag dafa am benn sew-sew boo xam ne dafa am loo xam ne Yàlla daf ko jàngale ci yeneen i barab yoo xam ne xëy na nit ki su dul bàyyi xel alxuraan di ko settantal mën naa daanu ci biir piège yooyu. Ndax suñ la waxee ñi baax ñi nga xam ne téere dikkaloon na leen, dangay laaj nit mu ne la ah jullit bi mën naa sëy chrétien, comme ni nga xamee ne soo ñëwee ci suñ dëkk bi fii, maanaam loolu am na fi te xaw na fi bari aussi. Léegi nag su ma nit ñi laajee damay faral di wax ne jullit bi mën naa sëy ab chrétien. Loolu day war ngeen bàyyi xel xool baat yooyu ci boppam. Suñu waxee alladina utul kitaab, yahuudi ak nasaraan yi ñu ngi ci biir. Te bu leen fàtte ne Yàlla wax na ne ki gëm, ni mu ko waxee ci sootu Baqara, ki gëm warul ci moom mii sëy ak koo xam ne bokkaalekat la. Waaye suñ ñëwaatee ci aaya bi, wal muxsanaatu li ci Yàlla wax, wal muxsanaatu minal muminaat wal muxsanaatu minal ladina utul kitaaba min xablikum, loolu dafa am benn sew-sew boo xam ne daf ci am. Si suñ waxee ne jullit bi mën naa sëy ak ab chrétien, damay wax na leen da ngeen di bàyyi xel dara, ndax chrétien boobu dafa gëm lu ñuy wax trinité wala gëmul lu ñuy wax trinité. Trinité mooy li nga xam ne moom la ñuy faral di wax, comme li ñuy wax au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, comme ñoom noonu ñu koy waxee. Ki nga xam ne dafa gëm loolu, loolu dafa am Yàlla lu mu ci wax ci biir alxuraan. Yàlla dafa wax ne laxad kafara alladina xaalu inna allaha thalithu thalaasatin. Yàlla dafa wax ne dëgg-dëgg weddi na ci bu wér, weddi na ci bu wér ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla mooy ñetteelu ñett yi. Ça veut dire que kon ki nga xam ne moom dafa gëm li ñuy wax trinité, kooku soo leen demee ci alxuraan, Yàlla dafa considéré ñi nga xam ne dañoo gëm loolu kem ñu weddi, day na considéré ñu weddi. Kon su boobaa kon kooku mënee su la wax ne jullit bi kooku dagan na ca moom. Su xasee gëm loolu rek, soo ñëwee ci alxuraan, Yàlla da ko considéré comme ku weddi. Loolu mu ngi nekk ci sootu Maïda.
Incha Allah référence bi dina ñëw. Li Yàlla wax ne laqad kafara alladina xaalu inna Allaha thalithu thalathatin, ba fa aaya boobu yem. Yàlla wax ne dëgg-dëgg weddi na ci bu wér ñi nga xam ne wax nañu ne Yàlla mooy ñetteelu ñett yi. Yàlla mooy ñetteelu ñett yi. Loolu nag di jëm ci li ñuy wax trinité. Nga xam ne trinité soo xoolee ñoo ngi ko institué ci li ñuy wax le premier concile de Nicée en 325. Loolu tamit nit ñi dinañ mën a dem gëstu ko, xam dëgg-dëgg lan mooy trinité ci boppam. Waaw, su ngeen ko gëstoo di ngeen xam Yàlla lii mu wax lan moo tax mu doon loo xam ne ku ko gëstu di nga xam ne ah lii kat dëgg-dëgg ku ko bàyyi xel da ngay xam ne ak weddi la. Loolu kenn ku ci ne mën na dem gëstul ko boppam ci li ñuy wax le premier concile de Nicée. Yaakaar naa loolu jot nañ ko tudd ci yeneen vidéo yi jiitu. Lan moo waral kooku du dagan ci ki nga xam ne dafa gëm? Ndax Yàlla dafa am lu mu jàngale ci alxuraan fee ci li ñuy wax suuratu Mumtaxina. Yàlla dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida jaakumul muminaatu muhaajiratin faamtixinnuhunna allahu aalamu bi imaanihinna fa in alimtumuhunna muminatin fala tarjihuhunna illa alkuffaar. Yàlla teg ci lan? Laa hunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahunna. Yàlla day wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, su fekkee ne ay woy gëm yu jigéen yu gàddaay dañu leen a dikkal, na ngeen leen nattu, mooy na ngeen leen testé. Yàlla mu ne Yàlla moom xam na ci seenu ngëm, waaye yéen nag su ngeen leen testé ba xam na ñoom ay woy gëm lañu, bu leen leen delloo ca woy weddi ya. Ndax lan? Mu ne ndax jigéen ñu gëm ñooñu daganuñ ca ña weddi, te ña weddi it daganuñ ci ñoom. Jigéenu woy gëm yooyu bu leen leen delloo ca ña weddi, ndax ña weddi daganuñ ci ñoom te ñoom it daganuñ ci ñooña. Loolu it ba tey incha allah aay yi nga xam ne moo ci waxit leen lu ci ne dina ci ñëw, su ko defee kenn ku ci ne mën ko xam. Kon nekkul ne suñ waxee rek jigéenu sangewu yi nga xam ne dañoo bokk ci utul kitaab, ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñi nga xam ne téere dikkaloon na leen lu jiitu, ñooñu dagan na ci yéen. Mu mel ne dañaan ah waa kon léegi chrétien dagal nañu wala dàngam, déedéet. Kooku dañuy xool lan mooy gëm-gëmam, ndax Yàlla ci biir alxuraan ci ni muy jàngalee nga xam ne ay dañuy mottali wante, di nga dem ba gis kat dëgg-dëgg kan mooy ki dagan ci yow ak ki daganul ci yow. Te lii jot nañ cee tontu ay nit ñoo xam ne ñoom seen bopp dañuy wax ne ah ñoom kat ñi fi nekkoon doon fi jàngale, comme ñi ñuy wax ustaas yi wala ñi ñuy wax sëriñ si, dañ leen doon wax ne loolu dagan na. May leen nag xëy na la ñuy wax trinité dañ koo xamul ñoom, xëy na defuñ ci ay gëstu, xëy na tamit loolu la. Waaye ku dem ci alxuraan Yàlla dafa wax ne maanaam ñi nga xam ne dañuy wax ne Yàlla mooy ñetteelu ñett yi, ñooñu dañoo weddi. Soo demaatee ba tey tamit ci sóoratu Nisaa yi ca mujj ga, Yàlla mu ngi wax foofu ne yaa ahlal kitaabi laa taxlu fi diinikum wala taqulu ala llahi illa alxaqa innama almasiixu Iisa bnu Maryama rasulullah wa kalimatuhu alxeeha ila Maryama wa ruuxun minhu fa aminu billahi wa rusulihi wala taqulu thalathatun. Mu ne bu leen wax ñett lañu, intahu xayran lakum. Mu ne loolu terewu leen ko, moo gën ci yéen. Nga xam ne loolu Yàlla ci boppam wax gi rek da koy tere, rawatina nag léegi nit ki moom di ko fas ci boppam. Lii nag ay aaya la yoo xam ne leen lu ci ne kem niñ koy waxee, référence yi dina ñëw, nga xam ne kenn ku ci ne yow yaay mën a dem gisal ko sa bopp, nga xam ne kii wax moom la muy wax du waxu boppam, waaye li Yàlla waxal boppam loolu la lay wax. Wan la référence yi, yow nga dem vérifier ko, mën a xam ne ah kon kat man Yàlla sama borom lii la ma wax.